Jaaxal nanu yow nanu xam nga dem ba noo Mbàkke fu muy jëlee ti xel mu dal. Sëriñ Saliou wéetal nga noo Mbàkke, sa dem gi daal jaaxal nanu yow nanu xam nga dem ba nu fu muy jëlee ti xel mu dal. Ab wi daa xoole daa yaa man afada bila kira. Ab wi
Adama ndeysaan Adama bi moom xanaa Awa Cuun nga ko may ah. Ndeysaan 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 ndeysaan. Waaw góor. Ah, galan bi de soxna Awa Cuun la ko may. Ndeysaan.
Di ziar ñi nga xam ne ñoo ànd ak Sini. Wax dëgg Yàlla, di ziar dëkkandoo yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Sonn nañ ci bis bi lool, barki Serigne Touba, sonn nañ ci bis bi lool dëkkandoo yi Sini yi. Waaye soo toppee naan dëkkandoo yi Sini yi, dëkkandoo yi Siti sax, bu yàggee da nga leen di catu, wala bu yàggee di nga bëgg di nga wax loo xam ne do moom daal kéemaan la. Waaye daal ñu ngi leen di ñaanal ñun ñi ay mbokki Sini, barki Serigne Saliou. Xam nga dafa neex nga am sa mag bokk ak moom ndey ak baay, ñu dëkkoon kër ga yaatu lool, mu bàyyi ñu ca kër ga ñëw wut këram, bàyyi ñu fa ngir lu yaatu, ñëw fii fekk fi ay dëkkandoo yu baax. Xam nga fii Sini su fi fekkoon dëkkandoo yooyu yoo xam ne su génnee ñu def ko neneen ak neneen, ñun dañuy sonn, waaye ñoom dañoo baax. Looloo tax ñun ñi ay rakkam yëg loolu, di leen ñaanal, di leen sant ci loolu. Barki Serigne Touba, nii dong la demee. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, barki Serigne Touba. Yàlla na suñ borom dëgëral seen ànd ak Sini. Sini nag moom nii rek la mel, moom nii rek la mel.
Guddi ak bëccëg amul changement. Nii la meloon fële, nii la melaat fii. Yàlla na suñu borom guddal sa fan. Jëwriñ Sini, ku lay xaar yàlla na xaat, barki Serigne Touba. Ku lay xaar yàlla na xadd, yàlla na sa fan yu gudd lool. Waaw, yàlla na sa fan yu gudd lool. Soxna Awa Cuun, ñu ngi lay ziar bu baax. Kon Serigne Dame man lay daal di jébbal samay kàddu rek. Programme bi li ci des lépp dina ko taxaw.
Suñu xol sedd na. Sànn ak Sini duñ ci delluwaat. Yàlla na Yàlla barkeel la, Yàlla sàmm la. Yow Sini baax na, mais yaa mën rafetal. Yow li jotal lépp da nga koo fexe ba mu jot. Li waroon a gàtt Sëñ Saliou jotale ko. Tey sa diggante ak Sini man munu ma cee xam dara lu ma ci mën a nettali lu wees yéen ñaar. En tout cas daal bi ma ràññee ngeen jóge ci daara ñëw fekk ma kër ga moom dama ne gis ngeen am doon benn. Ba ci suma jiwmul jëriñ ja tukki Espagne sëñ Assane Mbaj sax ca la bokkoon. Assane Mbaj moo fee doon photographe moom suma jiwul moom karaj karaj la fee doon. Waaw, moom loo mu ne amul solo. Barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Baye Moussa ñii amuñu benn problème. Gis nga bi ñu jógee daara ñëw kër ga, barke Serigne Saliou Mbàkke, ñun suñu kër yëmbal moo dàq ci kër yi fa nekk. Amuñu ay millions de, mais Sëñ Tuubaa moo fa nekk. Baa xam ne tàggkatu Seydina Muhammad ak jànkat boo mën a doon boo ma limal mën a suñu kër suñuy soxna Maam Jaara togg na yàq nga añ. Mohamed Ñang mii ngay dégg muy tëj dëkk bi daa war a ñëw ca kër ga, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke joxe droit d'auteur. Omaro daa war a ñëw kër ga. Jaaji Jeng daa war a ñëw kër ga. Ba Pape Diop a ngi nii dégg daaj daa war a ñëw kër ga. Ku ma fàttali loolu waaw. Kii moom moo Diop ñoo bokk ndey. Dégg daaj daa war a ñëw kër ga. Pape Gueye mi daal di daa war a ñëw kër ga. Xaarim Jaañ Mbuur daa war a ñëw kër ga. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke nga xam ne kër gu daara la, barke Sëñ Tuubaa gaa yi fa lañ doon jaar. Pape Diop mi xam na ko. Barke Sëñ Tuubaa su guddi jotee ñii dañuy fanaan ci néeg yi, ñii tëdd ci sànkey ëtt bi ba set ñu ndekki ku ne dem ngoon ñu ñëwaat. Barke Sëñ Tuubaa.
La déggal ne ba minu baale wara xati ka des karam jarne bu kiw la may sa bige Kumba Faal moom mi
Ku sopp Cheikh Ibra Fall.
Isa jey fati pene la sa gabi ko ni jeey damel di jufa jugu damel damel samba yaay Faal yoonu bay fa yoonu Yàlla la ku loo ko jaarale jëlale Mustafa raw nga ñi ay ñoom Mustafa yaay ki gën a gën Mustafa. Yaay ki gën a gën Mustafa raw nga ñi ak ñu yaay ki gën a gën Yàlla Muhammad Mustafa yaay ki gën a gën ana be
Yaay ki gën a gën
Mustafa.
Yaay ki gën a gën.
Wal wara wal wara wal wara wal wara Mamadu Mansour ma jagal Babacar mooy baay Sëñ Mansour ma jagal Mamadu Mansour ma jagal.
Li nga wax sànq dëgg la daal.
Nee na li ma wax sànq dëgg la.
Dangaa wax ci njabootu mère Daaru,
Nee na dama wax ci jabootu mère Daaru ak Baye Ibrahima Thioune.
wax ju rafet ju dëggu sax.
Nee na wax ju rafet ju dëggu sax.
Te ni ko waxee xamoo ko
Nee na te ni ma ko waxee sax xamee ma ko noonu.
ndax man bokk naa ci ñi demoon
Nee na moom mii sax bokk na ci demoon ci Papa Coumba Gawlo Seck ci wàllu am na solo bàyyi jotaay bee xat rek.
ci papa yi Kumba Gawlo Tiwaawan. Wallaay laa sim la nga fa wax jaroon na téye Adama meer
Nee na lam fa wax. Nee na Papa Coumba Gawlo Seck lam ñuy wax jaroon na téye Adama àdduna ak alaaxira.
ndax daf ne du mbirum alal.
Nee na dañuy du mbiru alal.
Isaa day tagg yonent bi, te kuy tagg yonent bi jox naa leen.
Issa day tagg yonent bi rek. Te kuy tagg yonent bi nit ku baax nga. Kon jox naa leen.
Wallaay laa sim su ma juumul Sëñ Saliou Sall mi ci la
Nee na wallaay lazim. Nee na su ma jubul Sëñ Saliou Sall mi ci la bokkoon.
fekke na ko ak ngoon te kon li may wax am na seet.
Nee na fekk na ko ak moom diir. Nee na kon li muy xam ne seer.
Sëñ Saliou kon bii
Sëñ Saliou si nee na koñ bi.
maa fi koo xam ne
Nee na moom moo fi koo xamante ni. Nee na amul frontière la.
pourtant bi fi ñëwee yàggul.
Nee na bi mu fi ñëwee yàggul.
Gis nga Baye Fall bële, xam nga lu ma wax Sëñ Saliou,
Nee na Baye Fall bu ne nga gis. Nee na xam nga lu mu ko wax.
kii maam Seeraama Fall laa ko tuddee,
Dani ko kii maam Cheikh Ibrahima Fall la ko tuddee.
oto bee la ko may.
Oto bële neen la ko may.
Ma ne ko yóbbu ko ba màgg, mu ne ma def
Nee na mu ni yóbbu ko ba mu màgg bu mu deful loolu.
moo tax ma sànq maa ngi la koy dëggal naan la Baye Fall dëgg la.
Nee na moo tax mu naan la Baye Fall dëgg la.
Baye Fall la boo xam ne barki Serigne Touba Mbacke dafa jël maam Seeraama Fall def ko ci biir xolam, amu ci sikki sàkk.
Nee na Baye Fall la boo xamante ne.
Mu ni ma carte grise bi da ciy def turu kii maam Seeraama Fall. Sànq ba léegi daf may sonal ci ma jox ko kayitu juddu bu ndaw bi ñu enregistré woon nii. Ma ne ko waa demal kii màggagul mën a gul a dawal. Mu ne ma maam Seeraama Fall sama alal moo ko moom. Kon doo dégg yow. Xam nga maa ngi la koy junj naan la Baye Fall dëgg la, Baye Fall la, Baye Fall la. Te wax dëgg yàlla ñi jar a jëflanteel tamuy lu leer lu leer mooy genre bu mel nii, ndax du la wax dara dara caaxaan te lépp lu mu la wax dëgg la. Ma leen di sant bu baax madame Bamba, ni ngeen def rafet na lool. Awa Cuun maa ngi leen di sant bu baax a baax. Njéeme mële am natt la yor ci dëkk bi, comme fii nii ci koñ bi nag ay mbootaay yooyu la yor. Moom it mu bokk ci ñi ma dara jàll bis bi, mu def délégation ñëw. Am na ku ñuy wax sëñ Cheikh Sow, xam nga lan la dàkkanteel boppam am murid. Maam dani ma carte bi bi koy bind dañ cee waroon a dolli Cheikh Sow murid. Waaye ndok ba ma ñëwee ba ma nekk ci daara Serigne Sall laa yoroo, mu ni ma sa bis ma gënal ci bis yëpp, sa bis moo ma gënal ci bis yëpp. Kon na nga jàpp ni sa bis dinaa ci teew te dinaa ànd ak sama njaboot, ak njabootam laa àndal ñee teew.
Solution.
Seydina Aliou Touré, Sëñ Saliou, yow jàpp naa ne xam nga ko, ndax démb la dajale lu mu am ci àdduna, génne ko ndox ak boisson ak xeet yu baax ñëw indi ko fii ni ma maa ko tàmbalee ci bis bi.
Scénario maanaam solution.
Mu xëy yónnee waat leneen ni ko maa ko def ci bis bi. Waaye nag Serigne Saliou ko defal, ndax man moom xam Serigne Saliou maanaam gënati naa amati yàqin ne ragal waratuma. Ci fenn rek laa ko teg, fenn rek laa teg sama ñàkk ragal. Muy xam naa ne Serigne Bassirou Mbacke mooy sama sëriñ, barke Serigne Saliou, xam naa ne Serigne Bassirou Mbacke mooy sama sëriñ. Keroog nag damaa def bi may jébbalu ci moom, damaa def la sëriñ ba defoon. Waaye dafa jébbalu ci ab sëriñ di dox ba gis Sëriñ Tuubaa njaareem. Bi mu jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa, xel mi dem ci sëriñ ba mu jébbaloo, mu wax ci xelam ni man sëriñ ba ma jébbaloo sax jébbaale naa ko Sëriñ Tuubaa. Wóor na Sëriñ Tuubaa. Loolu moo ma dal ci bi may jébbalu Sëriñ Bass. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, dama ni képp koo xam ne maa la njaboote jébbal naa la Sëriñ Bass mi ma jàkkaarloo. Ma delluwaat fu barki démb, jub ak cant ñëpp nekk cant gi di ma wàccee fii, ñoom Pape Sow ñoom ñëpp nekk cant gi, man ma dem jub. Waaye nag Sëriñ Saliou dem ba ma fa dem jaar na ko, ndax damaa jàkkaarloo koo xamante ni ni ma ko waxee gars yi ma àndaloon rek, dama ni leen képp koo xam ne am na lu ma sa nekk ci yow muy lu tilim, boo jàkkaarloo Sëriñ Bass day dem.
Barki Serigne Saliou, loolu far Yàlla defal ma ci firnde tey. Kama àndaloon dafa tawtoon. Léegi docteur bi ni ko foo ñu sampal lay bideel démb. Waa ci àjjuma ji la, démb la, bëkki démb la. Docteur bi ni ko faaw ñu sampal lay bideel fekk la sa kër. Mu ne ko damay dem Touba ndax dama am ci ku may yeeslu ci koo xam ne doomu Sëñ Saliou la. Mu ne ko demal, demal ñëw. Gis nga bi mu jàkkaarloog sëñ Bass di ko jox addiyam, nee na ci la yëg am luy rocc ko ci moom di génn. Bi mu ñëwee dafa woo docteur bi ne ko docteur bi dafa mel ni damaa wér. Docteur bi ne ko yan garab nga naan? Mu ne ko dafa am fu ma demoon foo xam ne man jàpp naa ne li nekkoon ci man moo ko dindi. Docteur bi sànq da koo defal consultation, xool ne sa waay pali bi dafa dañ. Suba suba ci fajar la war a dem bitim réew, la war a dem France. Wax na ko sëñ Bass ni ko damaa war a dem bitim réew. Sëñ Bass ni ko demal ci jàmm, ñuy jàmm. Xam nga nag yoon wi li ma ci neex, yoon wi li ma neex ci yoon wi mooy bi ñuy dem, dem bi gaawul, oto bi waaj dawul, mais bi ñu ñibbisi ni sëñ Bass nee Yàlla na ngeen dem ci jàmm egg ci jàmm, laa ne chauffeur boo gëmoon di dawal sax dara duñ jot. Barke Serigne Touba Mbacke, yaakaar naa 40 et quelques minutes lañ def diggante Njurul ak Dakar. Waa ji bi ñu yegsee daf ne wax dëgg Yàlla li ma doon daw jaadu na, waaye dama ko ne loo mënoon di daw ba oto bi naaw dara duñ jot, parce que ñii booba yàkkamte nañ ñu ñuy woo téléphone, ñëw leen ci cant gi, ñëw leen ñu organiser mbir mi nangam nangam. Chauffeur bi dégg loolu daal di accéléré. Kon sëñ Saliou, ma fekkati fa sama yaay ju baax ja muy soxna Fat Diop, mu toggal ñu añ boo xam ne wax dëgg fa Yàlla, barke Serigne Saliou Mbacke gëjoon naa ko xéwloo jamono fi Serigne Saliou nekkee. Barke Serigne Touba, loolu gëjoon naa koo ñam bi fi Serigne Saliou nekkee. Barke Serigne Touba. Kon Seydina Aliou Touré, sant naa la bu baax a baax a baax a baax, di ñaan nga fasanteeg Serigne Saliou ñu kóllëre bu baax a baax a baax. Wax naa ko sànq ne newoon naa man musuma ragal, waaye fi mu ne nii nag moom maa yor fi du gaynde, ndax kan mooy sama sëriñ? Sëriñ Bassirou Mbacké. Jeex na. Barke Serigne Touba, du ma tooñ, du ma def lu ma wër te def, waaye barke Serigne Saliou Mbacké lu ma song dinaa ko daan, ndax xam naa ne Serigne Bassirou Mbacké sama sëriñ. Kon mbooloo mi ndokk rek ba ma jàpp Moussa mii ku ko bëgg a déplacé, yéen xam ngeen Sénégal li fi xew. Moussa mii ku ko bëgg a déplacé da ngay dem ci ña nga xam ne ñoom ngay jokkool, doo jokkoo sax ak moom. Ñooñu ngay jokkool, ñooñu wax la li Moussa di déplacé woo, nga jox ko mu déplacé wu ñëw, ndax Serigne Touba dafa am lu mu def ci moom mu war ko wane. Waaye wallaay naa si du lu ma ko jox, du lu ma ko dig ba tax mu déplacé wu. Jëmmi Serigne Saliou Mbacké mii moo ko fi indi, Serigne Saliou. Waaye sëñ Moussa, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Damay gàttal kàddu yi ndax ñi war a wax bari na. Sëriñ bi ñaar la ma joxagul, muy maam Bousso mi ak day bind. Olof Njaay dafay wax ni nag loo xaarul du la fa fekk, te ñoom ñii ñëpp xam nañ ne muñ nañ fi muñ goo xam ne wallaay naa si ku leen tabaxaloon sato tamit wallaahi jar na ko, ëpp na ko sax, ndax dañ fee toog muñ fi yàgg fi, gis fi lu ne, dégg fi lu ne, taxu leen a buuse ba ñu ngi nii toog. Barki Serigne Touba ba léegi ñu ngi muñ. Pape, yow moom dara ëpp la ci, ndax yow heure boo ñëwee li nga may gën a fàttali mooy jàppal sa ñaari soxna yi. Moom mi heure bu ne loolu la may wax, jàppal sa ñaari soxna yi, ndax kenn daa melu ni ñoom. Baye Moussa ñu goree ngi nii, ñu màndoo ngi nii, ñoo xamante ni Baye Moussa bu ma mënee dara ñii ñoo tax ñu jàppale ma lool. Ma nekk nit koo xam ne nag xam naa ni danaa faral di dugg ci ma xamul yenn saa yi, waaye su amee du sama coobare, njuumte àdduna lay doon, waaye su ma demee ba gis danaa dikk ci ñoom jéglu leen, ndax xam naa ne dafa am ku ñu boole. Ñoom ñaar ñi ñëpp Cheikh Béthio ma leen jox. Ne ko séeri ma fi yeewee ko woon kër jox naa ko soxna. Sëñ bi ni ko man kat dama ko fàtte woon ba bi muy dem bëggoon naa ko jox soxna, waaye ginnaaw def ko ko maa ngi yow benn lañ. Loolu la ko sëñ bi wax. Cheikh bi bi mu ñëwee daf maa woo cat soxna ni ma la ma saabal sëñ Saliou la ma ca tegal laa lay wax. Daan ne soxna si loo ko mënoon a jàpp na nga ko jàpp te góorgóorlu. Ndey Binta ñëw it moom it topp ci ginnaaw maam Jaara.
Lu Maam Jaara bëgg la bëgg, lu Maam Jaara bañ la bañ. Man maay koo xamante ne wax dëgg Yàlla ay problème mu soxna ni aw ma ko, barke Serigne Saliou, ndax bu ma ko amoon damay sonn. Am na ci yoo xam ne balaa ma ciy yegg day métti, waaye ñoom dañ maa noppal. Am na ci yoo xam ne lijjantiwuñ ko sax. Xam nga sànq, xam am na ku ne ñi jaar ci kër gi ñëpp dañoo war a fay droit d'auteur. Yaa ko wax sànq. Xool moo mel ñang fi mu ne nii may wax ak yow mi ngi Yoof. Am na suñ benn mbokkum taalibe bu ñuy wax Seydou Diagne, dafay def benn anniversaire fa la nekk. Dama ko woo sànq di ko yow daanaka cant gi dina jeex te doo ñëw. Mu ne ma même bu ma doon ñëw dina fekk yow doo nga toog ma way la dinaa ko def, ndax sa yaay ju baax ji dañoo ji teraanga joo xam ne kenn mënu ko cee fay, muy li sëñ Sall doon wax. Kon nanu gën a jàppante waat bu baax a baax a baax a baax. Man nag maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Bassirou Mbacké, sama yaakaar àdduna ak àllaaxira, te ak a neex a tiitaroo. Sëñ Bass daa neex a tiitaroo. Te est-ce que xam nga ne sëñ Sall télé yëpp naa fa dem tiitaroo sëñ Bass, barke Serigne Sall télé yëpp naa fa dem, parce que xam nga luy tax man su ma tiitaroo sëñ Bass ba wax ci moom leer na ma ni fa ma ko wax ba jóge fa, ñooñu bu ñu defee ay gëstu ne li ma wax danañ gis lu ko raw.
La ilaha illallah.
Waa góor, waa góor, waa góor, waa góor.
La ilaha La ilaha illallah.
Cheikh Ibra, Cheikh Ibra, Cheikh Ibra.
Ci moom.
La ilaha illallah.
Lam lam taxal ma ban bi jàpp ñu ban bi jàpp ñu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Ibra, Cheikh Ibra, Cheikh Ibra.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall.
Fa la ilaha illallah.
Taxal ma ban bi jàpp ñu biti.
La ilaha
Waa góor.
Fa la ilaha illallah.
Dëgg. Bay sa biige Kumba Fall daa bay moom Seynabou Ndiaye.
Mustafa la ilaha illallah.
Ahmadou Fall Seyer Ndiaye biram liggéey nga jàngaay bay naaru diggal Fall mbooloo mi na ñëpp def ni nu màggat Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah.
Cheikh Ibra.
Borom ngal jeeg jàmm yi.
Cheikh Ibra.
La ilaha illallah. Ana Baay Faal yeey.
Ñu ngi nii de.
Ni Baay Faal di ko taxa ca kaw ñu màggal maamu Seera Faal. Tule taxaw ñu màggal maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Seera Faal kii de moo di Baay Faal.
Cheikh Ibra.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waa góor.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Allah, la ilaha illallah, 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 ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
May sa biigi kuma Faata bay maam Seynabou Ndiaye Ahmadou Fall Seer Ndiaye dem liggéey nga ca ngaay bay naar bi Fall xam ngeen ni kenn du Cheikh Ibrahima Fall. Waaw góor. Baat boobu moo jëkk te moo mujj muy baatu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Moom Yàlla. Moom Yàlla.
La ilaha illallah Fall, kenn du maam Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah, La ilaha illallah Fall, dem na jàkka te dem na Isaac.
dëgg la. Dëgg la.
La ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rahman, la ilaha illallah ya Rahim, La ilaha illallah ya Jabbar, La ilaha illallah ya Qahhar, La ilaha illallah malikul mulk wal qudus, La ilaha illallah, jóg leen taxaw ca kaw ñu màggal buur Yàlla.
moom Yàlla. moom Yàlla. moom Yàlla. moom Yàlla.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Waaw góor, waaw góor. Aywa. Waaw. Muhammadu Rasulullah. Aywa. Waaw góor. Dëgg la.
La ilaha illallah.
Cheikh Ibra.
La ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah.
Cheikh Ibra.
La ilaha illallah.
Cheikh Ibra.
La ilaha illallah Fall.
Cheikh Ibra.
La ilaha illallah Fall.
Cheikh Ibra.
La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Baat bi moo di, baat bi moo di bakk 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 ma Cheikh Fall.
Cheikh Ibra.
Ku sopp Cheikh Ibra Fall, ku sopp Cheikh Ibra Fall, defe ni ñu ma gësuru Maam Sey Ndiaye, Moro Maam Sey Ndiaye, Maam Sey Ndiaye, Far mata aw Yaasin mi ci bool.
Cheikh Ibra. Cheikh Ibra. Cheikh Ibra.
Jàmbaare jàmbaaru jàmbaar yi Maam Seera Faal. La ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ana Baay Faal, ana Baay Faal, kuy Baay Faal da ngay jóg ca kaw ca kaw ni ma maa ngi nii Faal. Ana Baay Faal, kuy Baay Faal dafay nii ni maa ngi nii Faal. Ii ma ngi nii Maama Seera Faal, Maama Seera Faal, ma ne Musa Kalimullahi ay Faal dinaa la way. Ma di xaw ma guddi ba duma la way. Ndete man yaay sama waay Cheikh Ibra Fall, wala mooy sama waay Cheikh Ibra Fall, ma de waayoo naa la Maam Seera Fall. Suru Maam Sey Jaay Cheikh Ibra, moo Maam Sey Jaay Cheikh Ibra, lamp Maam Sey Jaay Cheikh Ibra, moo Maam Sey Jaay amoo morom. La ilaha illallah, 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 la ilaha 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 illallah. Soda Fall, Cheikh Ibra Fall, Aba Soda Fall, Cheikh Ibra Fall, Aba Soda Fall, Cheikh Ibra Fall, Aba Soda Fall, Cheikh Ibra Fall.
Aja salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yéen a baaxoo di saan suñu télévision Kourel Vision. Tey de di bis boo xam ne di bis bu spécial boo xam ne di bisu sant Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye Serigne Saliou Fat Jaxate ki ñu taxawal nag réew mi kenn dootu leen ko présenté, muy Serigne Seny Sène borom Kéemtaan, waaye Cheikh Seny Sène moom Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ni léppam Serigne Saliou Mbacké moom moo ko defal ba muy tut tànk ba ni ko Serigne Saliou yeewee. Ku ne xam na ni Serigne Seny Sène bokk ci ñi nga xam ne daan nañ nekk ci watu Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, daan ko bës tubaarkàlla macha allah, nekkoon ak moom xam ci moom lu bare bare. Yow lañu jox kàddu gi nga nuyu ko.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, maa ngi siyaare ñëpp di jiital ci siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér. Di ñaanal sama buntu ci Serigne Saliou muy Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Saliou, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëñ Abdou, ñoo ngi lay siyaare bu wér, ndax bis bi nga xamante ne mooy le 18 dëppoog bi ma Serigne Saliou yeewee, moo woote ko fii cant ci jokkoo ngir sant ci Serigne Saliou.
Ah, bis bi moo dëppoog bis bi la Serigne Saliou yeewee.
Bis bi moo dëppeeg bis bi ma Serigne Saliou Mbacké yeewee ñaanal ma. Ma dellusiwaat Ndakaaru fii nekk ci tool yi, ndax ab murid du wàcc.
Dëgg la.
Waaye nag dees na ko yolomal mu mën a dem ca tool yeneen tool ngir mën faa faggu àddiya.
Jëm indi sëriñ bi.
Waaw, loolu la ma Serigne Saliou dimbalee, ma sant ko ci lool, di ñaan kii mu ma booleel muy Serigne Bassirou Mbacké, Yàlla yàggal ko fi lool.
Amiin amiin.
Sëñ Bassirou Mbacké yàlla na fi yàgg lool ba àdduna gën koo xam. Kon sëñ Abdou, kàddu yooyu lañ ci tàmbalee, déglu la bu soobee Yàlla incha allah rabbi.
Serigne Sini, lan nga yëg ci bis bi nga xam ne tey di le 18 nga xam ne dëppoog bis bi nga xam ne moom la Serigne Saliou Mbacké yeewee la tey, lan nga yëg tey?
Yëg-yëg bi sëñ Abdou romb na fu ko waay di takk, ndax li ci gën a rëy mooy sama bokk taalibe yi, sama bokki bopp, sama bokki deret jóge ba peex fu ne waay jóge fa Touba Fu ne waay jóge fa, ñu jàng fi ay kaamil, ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi.
Amin.
Ñu jàng ay kaamil ñaanal sama sëriñ, sëriñ Basiru Mbàkke mu yàgg fi loolu te gën a wér. Ñaanal Sénégal. Looloo ma gën a marqué ci bis bi te gën maa neex, ndax xam naa ni lii moom incha allah rabbi première édition bi la, waaye nii lañ koy saxoo chaque 3 weer ba 4 weer danañ sant Serigne Saliou, ndax kat defal nañu lu nu jomb loo xam ne buñ ko doon sant par bis duñu dab lim ñu defal, waaye nag danañ ko sant ba àdduna xam ne Serigne Saliou li mu ñu defal duñu ko denc, duñu ko xumtoo, te tamit duñu ko du ne patt yi rek moom mel ne ku baadoo la. Danañ ko sant ba àdduna xam ne Serigne Saliou ñu defal. Ndax sëñ Abdou,
Dafa mel ni démb tamit ñu ngi lay dégg ne yaa ngi woon ci Serigne Bassirou Mbacké Ibnu Cheikh Saliou Mbacké Khadim Rasoul, waaye dafa mel ni donga yi nga xam ne ñoo nekk ci njurul tamit démb yaa ak ñoom yéen a nekk, lu waral loolu?
xam nga bi ma jébbaloo ci sëñ Basiru yàggul, ma gis ne njurul googu nga xam ne fa laa jaaroon am fa 3 at, nekkoon fa ak Serigne Saliou, ma dem fa démb yëkkati li ma am ci àddiya jox Serigne Bassirou Mbacke, bernde donga ya fa nekk, ndax foofa laa yaroo, foofa laa amee ngërëmal Serigne Saliou. Ma bernde leen, door a ñëw Dakar, bernde waa Ndakaaru, jënd naa ay nag bernde leen, togg ay ñam yu neex ni ko Serigne Saliou waxee, ndax ak cant bernde te bernde rendi.
Ak cant benn
Ma togg samay mbana yu baax a baax a baax, bernde waa Jokkoo gi yëpp.
yu am solo, ndax fii la ñu añee ñun tey.
Waaw, bernde waa Jokkoo yëpp ci ndigalul Serigne Bassirou Mbacke, ndax moo ma ko sant, te lu ma sant rek laay def.
Moom Serigne Saliou.
Te sëñ Abdou, lii de fas yéene ma ko dakkal, lii de damaa fas yéene bu soobee Yàlla 3 weer yu jot wala 4 weer yu jot ma def samay bernde dem njurul bernde donga ya fa nekk, ndax wax dëgg Yàlla man ak ñoom ñoo bokkoon nekk ci daara, ñoom seen laxasaay jeexagul.
Waaw.
Man Yàlla dimbali ma ma am ngërëmal Serigne Saliou ñëw Ndakaaru di dimbali samay waajur, kon du ma ko dakkal mukk incha allah rabbi. Saa su ma yëgee ni war naa koo dolli rek danaa dem njurul incha allah rabbi bégal donga ya fa nekk ci barkeb Serigne Saliou.
Ndax ñi nga xam ne ñoom nga seexal géew politique bi ñëw nañ ci bis bi?
Waaw, wax dëgg Yàlla ñoom ñëw nañu, wax dëgg Yàlla seen kem kàttan, ndax bari na ci ñoo xamante ni am na ñu teewul waaye yable nañ, ndax bis bi da di bis boo xam ne sëñ Abdou képp ku fi teew sa loo sumbati Yàlla dana ko faj, ndax dama ko séq ak koo xam ne àdduna danañ ko xami, muy sëñ Bassirou Mbacke, àdduna danañ ko xami. Barke Serigne Saliou yàggatul dara, man dinaa wane kan mooy sëñ Bassirou Mbacke mu Serigne Saliou, ba ñëpp xam ne góor Yàllaa nga xel kom, góor Yàllaa nga njurul, ku duggul ci lenn koo xam ne bokkul ci dara, bokkul ci lenn loo xamante ni lu Serigne Saliou lu neexul Serigne Saliou daray àdduna Serigne Bassirou Mbacke bokk ci.
Dara àdduna rek ñoru ko. Ndeysaan.
Kon kooku dinaa ko tiitaroo ci àdduna fépp fu ma dem, danaa fa wax sëñ Bassirou ban xam ne sëñ Bassirou Mbacke mooy sama sëriñ, te Serigne Saliou woonu boole.
Lu waral Serigne Sini borom Kéemaan?
Kéemaan gi xam nga am na ci loo xam ne sëñ Saliou mi ngi ko doon junj sànq. Abdou, jëpp aajo ju waay am, maa ngi lay waatal ci jëmmi Serigne Saliou ak bis bi, su ma ko bëggee faj du ma bind, du ma la jox ndox, bu nu jàkkaarloo man ay yow sa aajo faju. Barke Seex Saliou Mbacke, ndaxte damaa yàgg ak Serigne Saliou, te wax dëgg Yàlla seral naa xolam ba mu woo Cheikh Béthio. Serigne Saliou moo woo Cheikh Béthio ba mu ñëw xel kom, mu ne ko Sini mi seral na ma sama xol guy, seddal na sama xol guy la ko wax, ni ko gërëm naa ko, sant naa ko, ñaanal naa ko. Te loolu bariwul lu ko Serigne Saliou di def, te man defal na ma ko.
Dégg naa sax fii nga nekk fii ci kër gi tamit am na ñu la fiy fekk nga yëngu ci lu mel ni wàllu faj aajoog ay xeet yu bari.
Loolu sëñ Abdou dafa nekk mbir moo xam ne
Dama koy cof nii rek, waaye dama ci def émission spéciale ak yow.
sëñ Abdou man maa bàyyi woon noonu, waaye léegi yee ko jot na. Ndax xam nga lu tax? Ndegam ñi nga xam dañ ko gis ci télé rek moom Serigne Saliou, ndegam ñooy wax naan moo ñu defal nangam, man mi def ak moom ay at mu defal maam ba mu leer, te am ay témoin. Sëñ Abdou, bis bu la neexee ñëwul ñu def émission bi, danaa la wax ci Serigne Saliou lu la góor Yàlla musta wax, danaa la wax ci Serigne Saliou loo xam ne nit musulu koo ŋaang ci gémmiñ. Te wax dëgg Yàlla fii ñu nekk ci dëkk bi maa la mën a wax ci Serigne Saliou te kenn du ko weddi.
Ñaan nga war a sant ci bis bi?
Wax dëgg Yàlla ki may njëkk a sant Abdou ci bis bi mooy sëñ Bassirou Mbacke Saliou.
Moom nga tàmbalee.
Damaa dem ci moom mu yëkkati ay bernde jox ma, ma indi fii sama njaboot, bokk koog waa Jokkoo.
Ay biteel, ay kanet, ay lépp loo xam ne ay barkeelu la. Mu jox ma ko muy di ko jokkoo. Bokk koog waa jokkoo.
Dëgg la.
Ma gis ne bis bi kenn ku ci nekk yaa ngi may woo. Foo waay nekk ci àdduna rek, ñi ngi may woo, ba ci ñi nga xamante ne ña nga ca xew-xew Youssou Ndour bi. Dañ may woo téléphone di yónnee seen addiya fii ci bis bi. Mën naa la ci limal ay tur yu bari.
Macha Allah.
Barke Serigne Saliou Mbacké. Nga xam ne ñoom ña nga ca bisub Youssou Ndour ba, waaye sama bis bii leen gën a ñor.
Ndeysaan.
Ndax sànq sama téléphone mi ngi coupé. Sama téléphone ñi ngi may woo di ma leeral, di ma wax ne bis bi wax dëgg Yàlla dañoo nekk fee rek, waaye bëgg nañoo ànd ak yow bis bi.
Seen xol a ngi fi.
Seen xol a ngi fii, ndax yónnee nañ ma seen addiya, mi ngi nii ak man.
Ndeysaan.
Ñu jàppale ma ci bis bi, sant ci lool.
Ndeysaan.
Kon képp koo xam ne Serigne Touba dogal na nga def ci sa addiya, maa ngi ñaan ci jëmmi Serigne Touba ak maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Bassirou Mbacké, Yàlla na sa aajo faju ci barkeb Serigne Bassirou Mbacké.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Kon jërëjëf, mu ngi mel ni Serigne Sini Mbaye bi nga xam ne moom moo wootee bisu cant bi tey. Tubarkàlla di ci sant Serigne Saliou Mbacké, waaye kenn ci moom muy Serigne Bassirou Mbacké mi nga xam ne moom léppam Serigne Saliou Mbacké la, nga xam ni moom tamit la jooyal ci ay kàddu yoo xam ne tubarkàlla démb rek moom mu nga fa woon ndeysaan, nekkoon ak moom ak dongo yooyu nekku ci njurul. Xam naa tamit dinañ jàll ci yeneen élément di sant ba Serigne Sini Sène, di ko ñaanal Yàlla tamit ci daraja Serigne Saliou.
Maa la dig sëñ Abdou, dinaa wax àdduna ci Serigne Saliou, te yow la ci yow laay ci seen télé bi laa koy waxee ba ñëpp jël si information ci yow, ndax dinaa wax loo xam ne nit musu koo xam ci Serigne Saliou.
Fi nga koy waxee Kuréel Vision. Kon jeex na, ñu ngi leen def rendez-vous incha allah rabbi, dinañ dajawaat ak Serigne Sini Sène ñu waxtaane Serigne Saliou Mbacké ci loo xam ni kenn xamu ko, te dina fii la koy jaarale ci Kuréel Vision. Kon na ngeen ko xaar yéen téléspectateurs yi. Aca ñu jàll ci beneen élément incha allah. Aca jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar bu baax mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen seen suñu télé Kuréel Vision. Kenn du leen présenté jëmm ji nga xam ne moom moo taxaw nii di Seydina Alioune Touré, di kenn ci waa kër Cheikh al Islam Mame Baye Niass borom faydu bi. Duñ leen ko présenté, xam ngeen ko bu baax a baax. Moom it mu dëkk ak ñun fii ci Yëmbal, di kilifa gu mag, di fajkatu aajo, waaye di responsable politique, waaye di kenn tamit ci bis bi nga xam ni moom it dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu jagleel bis bi, mu am ci cër bu mag. Dañu lay bàyyi sëriñ bi nga nuyoo téléspectateur Kuréel Vision.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa kuréel so maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare si réew mi ak si biti réew, di am kontaante bu baax si bis bi nga xamante ne mooy bis Cheikh Seny, nga xamante ne lu ñu boole dafa bëri, ndax tamit Yàlla dafa def si njabootam mu am kenn koo xamante ne tey rek wax naa ko njaboot gi, mooy sama secrétaire, muy Saliou Mbaye, xamante ne fu nekk ànd nañ fa si jëflante bu rafet si réew mi ak si biti réew. Kon nekkee dem na ba seeni yokku si, ñu bokkoon nekk conseil municipal si mairie bi. Tey du demee ba taxaw fii mu xoo bis bu mel nii, lu ñu mën mooy jàpp si, ñëw si, teew si, jël sunu wërsëg bu ñu Yàlla jox ñu def ko si. Ñaan Yàlla bis bi ku si teew yal na Yàlla faj sa aajo si zaahir ak si baatin, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ban yëg-yëg nga am ci cër bi nga xam ne moom la la Sini jox ci bis bi?
Waaye yëg bi cër bi yàgg na, ndax cër bi lu tax mu yàgg mooy man ak ñoom benn lañ. Chaque jour sama seen cofeel si man moo ngi gën a yokku, chaque jour seen mbëggeel si man mu ngi gën a yokku, si lu feeñ ak si lu nëbbu. Barki dem rek damaa dem seen kër ne leen génn leen ma jox ma teral leen avant li xew. Ñu génn ku nekk ma yëkkati la ma am jox leen, ndax te loolu laa dëkkee ak ñoom, ndax cër bi ma jox ak tamit fonk guñ ma fonk, loolu moo tax ma am si mbégte bu baax. Ànd seeg mbooleem samay mbokk taalibe, ku mel ni Cheikh Issa Ndiaye borom jaase ji, xamante ne man ak moom duñu ñaari jëmu benn lañ.
Benn ngeen.
Ñu ànd fii barki dem indi suñuy teraanga. Tey mu am waroon fee ñëw, am ay xat-xat yu ko teree ñëw. Tey amoon naa ngànt pour ñëw fii, ndax xam nañ ne suba ba tey maa ngi daara cubu foofu sa bureau ba di recevoir gani, waaye fa laa jógee sax jaaruma sama kër, ñëw directement ñëw fii ngir lan? Ngir fonk bis bi, ndax nit du la fonkee nu mu tuddati, da nga kaa war a fonk. Loolu mooy suñu teewaay si bis bi, am si yëg-yëg bu baax a baax a baax, Yàlla xam na ko.
Macha allah, Seydina Alioune Touré moom lañ fi amoon moom tamit ndeysaan, moom it mu am cër ci bis bi. Waaye nag doo wax Seydina Alioune Touré te doo wax tamit suñu rakk, waaye suñu xarit di Saliou di Ngalgu Mbay, ñu xam ko, nga xam ne ñoom ñaar du ñu ñaar jenn jëmm lañ. Waaye di nuyu bu baax au passage ki nga xam ne moom mooy Cheikh Issa Ndiaye borom jaas yi nga xam ne tudd na ko léegi, nga xam ne moom it kenn la ci biir faydu bi, di xaritam, di doomu ndeyam, di léppam. Moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Kon daa mel ni sëriñ bi temps yi daaru ci bu ngay recevoir.
Waaw, léegi bureau bi daara cubu la, bureau bi daara cubu la.
Kon ku la soxla fa la lay fekk.
Waaw, yëmbal moom daanaka fanaan rek lañ fi def.
Télé bi namm na la de.
Incha allah dañ leen semaine bi ngeen ñëw ñu waxtaan.
Ñu wax yeneen bagages yi.
Incha allahu taala.
Dégg naa am na yu bees.
Waaw, yëngal dëkk bi, dëkk bi yëngatu na moom.
Dégg naa ci fànn bi nga xam ne moom la gars yi di balballu, yor nga ci doy waar.
Yu kéemaane yoo xamante ne.
Maa ko ci rofaale sax lu jëm ci wàllu ngóore yi, dama ko ci rofaale ci waxtaan bi tey.
Ku ko ñam xam de.
Ah, Sama rakk laay jël Ngalgu Mbay di
Ku ko ñam xam.
Di nuyu waa télé bi bu baax baax, di leen ñaanal Yàlla Yàlla yokk leen bu baax baax. Waaye da ngaa tudd jëmm ju baax, ma ànd ak moom gunge ko ci bis bi. Waaye beneen tamit mu fekk ma ci bis bi, nga xam dalal naa ko ci bis bi, waaye ànd ak moom bokk ci délégation am. Serigne Seeni seen kemtaanu Serigne Saliou Mbacké def ko parrain ci bis bi. Waaye nag la solution lu jiitu bis bi la ñëw teew teewal. Su ma nee teew teewal nag, moom mooy bis bi jëwriñ Abdou, lépp luñ fi naan ci wàllu lu saf suukar ak ndox mu leer moom nga xam ne day leerul dënn, moom la solution moom moo fi indi. Indi ci lu bari nag, teel ko koo indi.
Comme ci moom la ñuy trouver solution bi.
Ci moom la ñuy trouver solution. Kon foofu fa la solution son yam.
Waaw.
Kon moom moo woddu bis bi.
Moom jëfam moo jiitu ci bis bi.
Kon nag su ma àndeek moom ñëw fii fekk la fi, yow ngay sama mag di sama lépp. Du ma def lu dul di ko sant ci turu si, waaye di ko sant bu baax ci ànd bi ma ànd ak moom. Di leen wax ne leen nag, ah, gaa yaa ngi woote de.
Ah, Daaru Cubb daal.
Gaa yaa ngi woote de. Daaru Cubb fa la bureau ba nekk. La
Cey ku ñëw Daaru Cubb kon.
La solution daal ma nga Daaru Cubb. Su xëyee fii yëmbal 10 heures la fiy jógee, ma nga Daaru Cubb.
Tëdd koy booleeg ñun daal.
Daaru Cubb ba 18 heures di faj aajo yi. Cey ku ko fekk sëñ
Jox nañu rendez-vous semaine bii di ñëw ñu fekk ko Daaru Cubb.
Kon Daaru Cubb la.
Maa ngi nuyu waale Baye am bu baax a baax.
Incha Allah, sunu xarit.
Maa ngi koy nuyu di sunu xarit, di sa xarit.
Dëgg la.
Ñu ngi koy nuyu tamit di ko jox wàccu waayam.
Nit ku baax.
Waaye daal solution daal moom su ne ku la soxla daal na la fekk Daaru Cubb.
Waaye di nuyu suma yaakaar nag àdduna ak alaxira.
Waaw.
Mu Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Daam.
Sëriñ Moustapha, yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko. Kontaan nañu baax a baax a baax. Ay ci waa kuréel.